Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel seen bii di Ndigal TV, ñoo ngi leen di nuyuti te di leen siyaareeti saa su ne, di ànd ak yéen rek ak mbégte. Ku ne xam na ne comme ni nga ko daa waxee rek, sëriñ bi di dox rek si yittey jaam ñi. Ñëwati nag si beneen garab, yaakaar naa fan yii ñu génn ñëwoon na ak yéen si sidéem ak i njëriñam, moo xam la si aju si sidéem yëpp, reen baag, xasmaag, ba sa max ya ca nekk ak xob ya ak doom ya. Naka noonu tamit ñëwoon na ak yéen si neb-neb, sa reen ba, ba sa xasmaag, doom ya. Waaye moom dafa mel ni sentir naa ne moom dafa mel ni doom ya moo ko gën a yitteel sa foofa. Waaw, ba sa nañu jëndee reen sax ñëwoon na ca. Kon nag tey mu ñëwati si beneen garab wala beneen gejj comme ni ñu ko mën a tuddee, ndax moom dafa mel ni pour nga gis garab gu rëy si moom néew na. Ay gejj da ngay faral di gis, te mooy pofton. Da nga gis yu am doom la, waaye bi moom daa mel ni amagul doom. Waaye teewul xanaa njëriñi doom yi ba si reen bi, yaakaar naa si reen bi lay njëkkee sax ba si tontóor yi ngay seen noonu, sëriñ bi dañ ñëw incha allah.
Waaw sëñ Daara, comme ni nga ko waxee, tey ñu ngi ci beneen garab boo xam ne soo ko xoolee ci taxawaayam léeg-léeg nii lay toll, waaye nag léeg-léeg mu nekk garab gu mag. Garab bi comme ni nga ko waxee mooy pofton. Pofton nag suñ ko waxee am na ay ren, am na ay xob, am na bant, am na it ay tontóor, am na doom. Waaye lépp am njëriñ. Lépp am njëriñ. Xataa suuf bii nii nekk ci suuf pofton bi dafa am njëriñ. Xob bii daanu ci suuf dafa am njëriñ. Moo tax pofton moom bokk na ci garab yi nga xam ne ñun moom lañ gën a fonk ci garab yi. Ndax mosoo gis ku ne xaaral ma dem toog ci keru pofton gi, amul. Mosoo dégg ku ne xaaral ma yëg ci kaw pofton gi, amul. Mosoo ku ne xaaral ma dem witt ci doomu pofton bi lekk. Waaye nag noonu la bëree njëriñ. Te léeg-léeg nit ñi di ko romb ñàkkal ko fayda, léeg-léeg sax nga dem ci àll bi gis ñu koy taal. Waaye garab la boo xam ne sëñ daara su jaam yi xamoon njëriñam, ñëpp danañ dawal utal ko. Tey nag dañuy ñëw ci ren bi comme niñ la ko waxee. Renu pofton ñu bari dañuy yaakaar ne duñ ko jëfandikoo. Waaye am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllum ngóora. Ki nga xam ne dafa tële wala daanoom gaaw, wala ki nga xam ne léeg-léeg suy joteeg jabaram du yëg plaisir, du yëg bànneex. Su amee ren bi boole ko renu keng ak renu kulu-kulu, boole ñetti ren yooyu di ko naan, ci kàttanal borom bi Yàlla mën na koo defal tawfeex ba léegi lu mu daan yëg ci ñàkk bànneex, Yàlla may ko mu koy yëg. Bant bii nii su fekkente ne nit ki dafa am benn feebar bu nekk ci moom te xamul feebaru lan la, ci bant bi lu toll lu ndaw rek, lu ndaw la ci ut, même bu dee xale nga bënn ko takkal ko ko, feebar boobu fekkee seytaane la wala jinne wala rab da koy bàyyi ci saasi. Xob bi waxi nopp, amul luñ ci mënta def ci xob bii nii. Léeg-léeg ci wàllum wërsëg da ciy dox. Nit ñi nag ñu bari dañoo foog ne poftan ci wàllum aar kese lay dox, mais poftan day aar, day ubbi. Waaye nag ci wàllum ñaf la gën a aay. Xeex. Waaw, ci wàllum xeex la gën a aay. Waaye nag day aar, day ubbi. Xob bii tey su fekkee ci wàllum xeex nga koy ut, soo ko utee ba pare am na aaya yoo ciy bind. Aaya duñ ko nëbbu. Suuratu tabat yadaa soo ko bindee ci xobu poftan, sangoo ko, ku la liggéey dee. Barki Cheikhu Tidiane. Suuratu tabat yadaa ku ko bind ci xobu poftan, nga ut juróom-ñaari xob. Xob bu nekk nga bind ci tabat yadaa, def ko ci ndox mu tàng ba mu nu nga sangoo ko, ku la liggéey faatu, liggéey bu mu fekkoon ci sa yaram da koy dindi. Waaw, su fekkente ne ci wàllum wërsëg la, bindal nasrun minallahi wa fathun qaribun. Nga bind, maanaam baat bu nekk dafa am noo koy bindee. Faatiha ngay bind, bind wa ja'altu lahu maalan mamduudan, ba saar bi jeex nga teg. Nga bindaat faatiha, bind wa yansuraka allahu nasran azizan, ba saar bi jeex nga teg. Nga bindaat faatiha, bind na wa yansuraka nasru minallahi wa fathun qaribun, ba saar bi jeex nga teg. Nga ut juróom-ñaari xobu poftan, dugal ko ci saafara si. Ci kàttanal borom bi nga koy sangoo juróom-ñaari fan, su la wërsëg teewoon di nga ko am. Loolu moom Yàlla def na ko ci mbaaxam. Tontóor bi même chose, su fekkente ne nit ki dafa am rab bu ko sonal te xamoo rab bi rabu lan la, te mënoo koo gis. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ si ñu ne la rab bi nangam la, léeg-léeg nga dem koo xam ne rab da koy jàpp te doo xam rab bi rabu lan la. Utal tontóor bii nii, soo ko utee nga wal ko sunguf ba mu doon sunguf, nga boole ko cuuraay bi ñuy wax liban ak cuuraay bi ñuy wax oud, nga boole koog moom di ko suuloo. Ci kàttanal borom bi subhanahu wa taala, rab bi fu mu mën a nekk da nga xam rab bi rabu lan la, te dana ko bax. Waaw, bari na njëriñ. Même doom bi nga xam ne mooy nekk ci garabu poftan bi, doom bi su fekkente ne xale bi dañ ko, wala da ngay gis sax léeg-léeg mbër yi nga gis ñu teg ko dëgg ko mu toj.
Mboolem liggéey bu nekk yow, soo utee doom bi nga teg ko, soo ko dëggee liggéey bi day toj. Waaw, ci saa si lay liggéey bi di toj. Mais nag soo weesoo mën na laa dalaat. Waaye moo tax nit ki soo protéger sa bopp ba pare, soo defee liy dindi liggéey, da ngay def liy protéger sa bopp. Moo tax xobu poftan wala poftan ci boppam bari njëriñ loo xam ne mu ngi ci. Tey su fekkente ne nit ki dafa toog yaramam diis, xamul nu muy def, na dem uti doom bi rek. Su utee ñaari doom, teg benn, teg beneen bi, nga taxaw ci. Mais sooy teg sa tànk, bu ci teg rek mu toj, da ngay jàng falaxi, toj benn bi ci sa ndeyjoor, jàng naa si, toj beneen bi. Ci kàttanal borom bi subhaanahu wa taala, soo ko defee liggéey bu nekkoon ci sa yaram bi day dañ. Te kuy weddi nag da ngay essayer rek, sa yaram su diisee, demal nga ut ñaari doom yi teg, nga jàng falaxi, toj benn bi, jàng naa si, toj benn bi, nga xool sa yaram bi. Ci saa si da ngay gis sa yaram bi fréeku. Waaw.
Kon si gàttal, gannaaw dafa xaw a guddi te yitte yi bëri lool, li ñu faral di laajte rek mooy ren bi ni ñu koy jëndee, ndax dañuy gis koo xam ne da nga naan naan naa garab gi wala sangoo naa ko wala def naa nangam jëriñu ma.
Waaw.
Est-ce que kon nekkul kon nañ koy jëndee, nañ jëndee ren bala?
Waaw, xam nga garab dafa am nuñ koy jëndee, comme ni ñu la waxoon ci émission yi passé. Mboolem garab goo xam ne dafa am dégg, wax nañ la naam ñes lañ koy jëndee, ñes la sant. Mboolem garab goo xam ne amul dégg, lay la sant. Ba mu des kii si dee ba kii nu mu tuddati poftan, moom dafa am heure buñ koy ut. Si dem renam bii nii day xëy di toxu, day toxal. Su fekkente ne nag da ngaa xëy ut ko ci jant boo xam ne jant baa ngi tàng, doo ko fekk mukk.
Loolu yéeme na bi.
Te soo ñëwee soo ko utee it doo si jëriñu. Su foo ko utee beneen bés bu dul bésam bi doo ci jëriñu. Moo tax ñaari bés rek la am, muy altine ak alxames.
Muy ban ak ban?
Su fekkee ci wàllum wërsëg nga koy ut, dafa am heure boo koy ut. Su fekkee ci wàllum faj nga koy ut ak aar, dafa am heure boo koy ut. Su fekkee nag ci wàllum wërsëg nga koy ut, altine nga koy ut. Mais soo jullee fajar ba pare, balaa jant bi fenk nga koy ut. Moo xam xob bi, moo xam ren bi, moo xam doom bi, loo ci mën a ut. Mais su fekkee ci wàllum aar ak tëj ak ñaf nga koy ut, alxames nga koy ut, ginnaaw bu ñu jullee timis ba pare. Heure yooyu lay ren bi di posé wu ci place bi mu ne. Soo ñëwee nga ne ko naam lay, jàng fatihatul kitaab bi. Waaye moom fatiha ak inna anzalnaahu lañ koy jëndee. Waaw, am na ñu koy jëndee fatiha ak inna ataynaakal kawsar. Soo ko jàngee, loo ut ci moom da nga koy am. Xataa xob yi nga xam ne léeg-léeg day daanu ci suuf sax, am na luñ ciy def ci wàllum cuuraay yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo pour nit ñi ci wàllum seytaane ak rab, yooyu yëpp dañ ko ciy def. Waaw, waaye daal nit ki ci li ma la mën a wax ne la, su fekkente ne yaa ngi yëg jafe-jafe ci sa yaram, demal uti xob poftan, tàngal ndox ba mu tàng, nga xooj ci xob bi, bàyyi ko ba mu giif, nga sangoo ko. Loolu kanaa ñëpp mën nañ.
Incha allah.
Incha allah.
Baax na sëriñ bi.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon mbokk yéen a ko déggandoor, sëriñ baa ngi noonu ak njëriñ yi nga xamante ni saa su ne rek mi ngi koy baaxee jaam Yàlla yi. Ñëwoon tey si njëriñ yi, di leen ñaan rek ngeen di partagé, incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.